الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tam, maa ngi leen di yëgal ne gannaaw sëriñ bi déglu nañu xutbam bi ba mu wax ba màgg, lépp di loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind wax ko. Kon loolu ci tegat rek du ak cant, njuumte lay daal di doon. Nan féetewoo sant Yàlla te gërëm Yàlla te xam ne Yàlla defal nañu ci daraja Sëriñ Tuubaa loo xam ne te sañ naa ne defalu ko kenn. Ngir barab bii moom ba mu fi ñëw liggéey yonent bi ak jaamu fi Yàlla, loolu dama ko fi indi woon. Waaye terewul sunu borom daal di ko fi daal loo xam ne loola jëf na ko moom sunu borom nam ko ko daale woon ba ñëpp teg ci seen bët. Ngir xamaloon na ko ni ko ñaari barab laa gën a fulaal ci àddina, benn bi ko war a ñetteel nag yow laa ko teg ci sa loxo. Mboolem dindi suuf yi foo ko fi seet laaj ma ko, foofa laa la koy jox. Waaye nag fii la ko Yàlla xiir mu laaj ko ko fi, jox na ko fi, noonu na ko Makka ak Madina, seenum ñetteel Tuubaa lay doon. Loola nag ginnaaw defante woon na ko moom, te ñun ñu fi nekk ñëpp booba kenn di ko gis ci àddina, ñu yor suñu bët di xool di gis ni àddina yi doxe, mboolem lu ko daaru li ci mën a saay bi lépp nu di ko gis, li ci baatin ñu di ko gis, lu dul sant Yàlla daal waruñu. Tey daal benn baat bu may war a wax bu dul sant Yàlla aw ko. Ndare nag ñu dolli ci cant gi ñi nga xam ne Yàlla di ñu leen ko ci nawet bi rafetale ko ni barke Yàlla koy ni, te muy loo xam ne yéenewuñu ko woon sax ne nii la koy defe, te bi ñu koy def dama booloon di sàkku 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 ci saayir, di sàkku ci baatin, ndax sàkku saayir gi mooy jaamu Yàlla, baatin gi mooy jaamu Yàlla gi, sàkku saayir gi mooy liggéey bi. Dañ daan xëy julli ba noppi door a dem tool, bu wax jotee nu bàyyi liggéey ba dem julli ji delluwaat, xoolal nañ ci kër kër di jaamu Yàlla. Liggéey bi ñu ci xëyee ko gont. Kon nag bu Yàlla yéwénalee liggéey bi nu teg ci suñu bët, war na noonu rafet njort ci ne lam tegu suñu bët it nii liggéey bi yéwén rek nii la yéwén. Nan sant Yàlla rek te sant Sëñ Tuubaa, te nag lu nu ko gërëmoon ak lu nu ko santan nu doole ko téye ne ndimbalam yegsi na ci ñun dëgg, yegsi bu wér wér wér, ngir mbooloo moo xam ne ñoo bokk àddina, bokk àllaaxira, bokk dund, bokk dee, bokk lépp, dara mën leen a teqalee ci àddina, di benn bopp. Boo ko xar nga xam ne benn du ci am njëriñ, ñu bu ko bu lépp àndee di benn bopp, lu may sant Yàlla war a tuure léegi ñu dara lu may sant Yàlla rek. Soloy mbay mi nag ginnaaw nii la ko Yàlla demalee, moom itam am na cantuk boppam bu bokkut ak cantuk làmmiñ, cantuk jëf la war a doon. Asaka yi daal ni ko Yàlla warale, nga xam ne ni mu warale julli juróom ni la ko warale, ni mu warale weeru koor ni la ko warale. Lu nu defalee nag loo xam ne seenu wunu ko woon nag ak càggante Yàlla bu nu ko ci jëmee ngoree nag lay jëri, te loolu dara gën. Nan sant nag Yàlla te xam ne noonu koy sante Yàlla moom doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, doo ko jox fenn fu muy tëdd. Da ngay nangu ne mooy Yàlla rek, te loo am nangu ne Yàllaa la ko jox, te nag la mu ne nag yaa ko def, ngay sàmm loola, xam ne loola mooy sa war war. Te nag di leen yëgal ni leen ab jaam amul lu muy sang ba, alaysa allahu bi kaafin abdahu. Sang bi rek ko mën a gërëm mu doon dimbalam, sang bi rek moo ko mën a mere mu doon loram, moo ko mën a daal di fitnaal fi saasi te kenn du ko mën a faj, moo ko mën a daal di teral fi saasi te kenn du ko mën a fanq. Kon nag wëlbati ko ca gannaaw ba di jaamu ko sa sang, di dagu ngërëmam ak ndox rek la. Looloo tax sunu borom ne alaysa allahu bi kaafin abdahu wa yuxawwifuunaka billaziina min duunihi wa man yudlil allahu famaa lahu min haadin. Jërë ngeen jëf, nan sant Yàlla te góorgóorlu ci topp te li mënu defal nag ñu yëg ko. Yëg li la Yàlla defal daal dana tax nga mën koo sant. Ñàkk yëg li la Yàlla defal it dana mën a tax nga jëf loo xam ne ma weddi fa yem képp, te Yàlla na ci Yàlla musal. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن.
سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما